Baaba Maal, parce que ku nekk xam na ni Baaba Maal alpulaar la, te alpulaar lay làkk, te yaakaar naa ni foofu ñu bëri ñu nga xamante ne dañ fay dem, rawatina griot yi, déggeewuñu bu baax a baax làkk boobu. Lan moo tax choix bi nekk moom? Beneen bi tamit, lan moo tax choix bi nekk ki nga xamante ni moom mooy suñu papa bi nga xam ne mooy Mamadou Mansour Mbaye, mi nga xamante ni moom ngay rendre hommage? Lan moo tax nga choisir rendre ko hommage ci moment bi nga xamante ni fii la toll? Beneen bi, sànq dégg nañ la ngay wax ci ay kàddu ci wàllum griot, te gis nañu jamono ji ñu bëree bëri wala kenn ku nga xamante ni yëkkati na kàddoom teg ko ci griot yi, wax ne dañuy yàq programme, ba tax na programme bi nga xamante ni mi ngi koy waajal invité wu leen ci. Yéen griot yi, kàddu yooyu nga xamante ni Mbathio Ndiaye yëkkati na ko, ban jàngat ngeen ci am?
Bon, loolu bu mujj bi ngay wax boobu yëguma ko, maa ngi koy soog a dégg. Ñun griot yi li ñu invité wul, loolu maa ngi koy soog a, très sérieusement, maa ngi koy soog a dégg. Beneen bi ci tegu mooy Baaba Maal, pourquoi muy tëgg guddi gi? Moom la xam nga Sénégal, il faut que nit ñi jéem a comprendre dimension nit bi. Sant naa Yàlla le fait que Baaba Maal di ko tëgg. Dimension bi Baaba Maal toll, su ko nit ñi xamoon, ñun Sénégal fii, dama ne Sénégal yéex nañoo xam sax ndem si Yàlla si ku mel ni El Hadj Doudou Ndiaye Rose. Sénégal, man pour man, melomaan yi mën nañ xam exactement kan mooy Baaba Maal. Soo dee melomaan, li mu def ci àdduna, man biñ koy jox Grammy Award, je pense que 98 la. Jour boobu, su ma juumul, Hilaire Papaay Akon ak Akon ñu ngi ñoo ñu ngi ñu fekk fi ñu doon joué, du dëgg? Donc kon ba pare que en plus mu def ma man li ma doon, gannaaw Yàlla, julli ci yonent bi, sant sumay waajur, man li ma nekk ba nit ñi mën di ko utiliser, Baaba Maal la ko fësal. Moo tax namuma benn dëkk ci àdduna bi pendant 17 ans, 18 ans. At bu nekk suñ ko calculer woon, at bu nekk lu ñuy toog Dakar à l'époque, il su ma juumul un mois la. Dañuy def tournée ba pare, ñu ne tey dañuy jógee Londres dem àgg Paris, dem Dakar pour fanaan, le lendemain ñu dem Australie wala delluwaat feneen. Ñu ne ñu bëgguñoo fanaan, ñu ne leen bëgguñoo fanaan Paris, du moins tubaab yi, dañuy dem Dakar gis suñu njaboot yi, gis suñu famille yi, yendoog ñoom ci guddi gi, ñu jëlaat Air France dem. Kon kooku li ma doon tey, vraiment guddi kooku, waxuma la sax man, mais moom ak papa El Hadj Mansour Mbaye. Et aussi dimension Baaba Maal, dimension bu ma ëpp la man, bu ma ëpp, bu ma mag trop. Donc choix boobu dama ko def ku mel ni man, suma mag yi Ablaye Seck, Omar suma manager Omar Sow. Donc parce que dimension El Hadj Mansour Mbaye, il faut un kilifa musicalement ku mën a ñëw taxaw woy, àdduna bi dégg ko. Donc moo taxoon ñu choisir ko moom. Sama seex bi nag ba Pape Diouf, xam nga foog mu ubbil ko. Man personnellement, am na loo xam ne ak peeg ak mees foog ñu wone ko. Ay soñaa mi ngeen fi gis sànq, donc am na lu mu war a wone ak yeneen artistes yoo xam ne que bu neexee Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ah, je pense que loolu moo waral choix bi quoi. Donc moo tax ma choisir Baaba Maal teg guddi googu.
El Hadj Mansour Mbaye.
Bon, papa El Hadj Mansour Mbaye, wax naa la ko sànq, moom la. Je pense que maa ngi naan la sama bi ma jógee Kaolack ñëw fii, taani biir gi ma njëkk a tëgg, buntu këram laa ko làngee. Te moment boobu aw ma sax ay sabar, ndax doomam daf ma bëggoon gëm ma, muy Seex Mbay. Donc moo mayoon ay sëram sabar. Maa ngi profité di nuyu waale suma mag Abibou Diagne. Li may wax leer na Babacar Ndiaye. Boobu Habib mooy toog di ma fooral ay sabar pour ma mën a pour Dakar rek xam ma, xam sama talent. Mu nekkoon taalibeer bu am solo. Et heure bu ma demoon këram, li xew sama biir kër bàyyi laa fa fekk, ndax ñun suñ kër dafa amoon benn nënd moo xam ne sama papa Alaaji Ali Gueye moo ko moomoon, ñu tuddee ko dégg daw. Maanaam heure yi lekk, nënd moom mooy woote. Soo ko déggee rek da ngay daw, da ngay xam ne heure yi lekk jot na. Ma fekk lu mel noonu biir kër papa El Hadj Mansour Mbaye. Su heure yi añ jotee, loxo rek mooy dugg. Rawatina mu nekk koo xam ne que waxuma Sénégal, mais képp kuy sénégalais nekk ci àdduna bi war nga koo tiitaroo ci mën a def lu baax. Ci.
Mën a wax lu baax ci dignité ak moom ak képp ku mu jur rek. Da ngay gis ne foo fekk ay doomam, même su ma demee Amérique ba fekk fa ay doomam, damay gis loolu. Te nit ku mel noonu am valeur yooyu. Donc du Bakane rek li may def, peut-être que mën nañu wax ci structure Bakane muy jëre jëre, mais ñun ñëpp a koy sargal. Yow génnoo ci, man génnuma ci, keneen génnu ci, ndax El Hadj Mansour Mbaye, kenn ku ko sargal rek, mel na ne Sénégal yëpp sargal nañ ko. Donc looloo tax ma jël choix bi di ko sargal le 31 octobre.
Ñu ngi lay nuyu, Bakane.
Maa ngi lay
Ouzin Sans Limites. Alors sama première question mooy dañu gis ni benn rareté ci côté percu bi, ci côté musique yi nga xamante ni moom mooy def hit, wala sinon ñun Sénégalais yi dañuy am complexe yi utiliser percu yi. Par exemple da ngay gis ku bëgg a génnee benn album international, mais percussion yi du ci bari trop trop, alors que bokk na li nga xamante ni suñu cosaan la. Ñiy éviter loolu en quelque sorte, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga nit ku nekk ak sa gis-gis. Man awma droit ma wax à la place de keneen, parce que man bu neexee Yàlla maa ngi profité. Question bu am solo nga wax. Le 31, le 1er décembre, incha Allahu rabi, dama waroon a dem ak équipe bi Berlin ñëpp, parce que sama album international le 1er décembre lay génn. Mais tubaab yi ñoom ñooy obligé ñëw. Dama ne leen am nañu Radisson ñun bu dàq seen bos, am nañ King Fahd bu dàq seen bos, am naa hôtel Àjjana bu Ali Rose boo xam ne que maanaam namuñu dara, c'est des milliards lañ fa investir. Moo tax ma ne leen ñoom dama bëgg ñu ñëw sama waa dëkk, sama dëkk, ñaanal ma ci album international boobu. Peut-être que mën nañu wax un percussionniste ñu xalaat fan la war a dem, wala un percussionniste dafa war a rester rek comme ça, un percussionniste wala lenn. Bu njëkk Hilaire Sabi mii ma toogal nii doon rêvé, duñ ko gis, dañu jékki-jékki suñu joué Wango wala Delia, damay def ay affaire. Hilaire na ma: "C'est bien beau li ngay def nii." Moom ñoom Aliou Diouf ak gars yi. Mu ne: "Mais Bakane, essaye nga commencé jouer ñaari loxo." Donc tey jii dem nañ ba loolu li jural lu ci bari ci répertoire Baaba Maal. Su gars yi dañ doon jouer ay millions de personnes devant des millions de personnes, yoo xam ne entre percussion la ñuy def sabar. Xam nga lu sabar di ubbi tama di ko bi, maanaam am na barke. Moom mu takk ay jaaseem, de trucs comme ça, loolu yëngu. Tey jii lépp lu Baaba Maal am musicalement, après am na ko ci tamit ci rythmiquement, n'est-ce pas Hilaire? Donc ba nga xam ne que loolu jural na ko yu bari yoo xam ne que tey jii loolu dañuy sant Yàlla, parce que nit ku ci nekk rek ak sa gis-gis. C'est pas que ñeneen ñi ñuy def li ñuy def baaxul, du ma mos a wax loolu, baax nañ, parce que musicalement kii day ñëw ak xam-xamam. Babacar mii, c'est un grand percussionniste, mais day jouer batterie, mais xam na ay harmonie, xam na mën na arranger musique. Donc mais soo ko gisee mën nga ko xeeb su dee yow personnellement wala lenn, wala nga xeeb keneen. Mais en tout cas ñun ci li ñuy def, fépp fu ñu àgg tey, percussion moo ñu fa yóbbu et moo ñu ko may. Kenn ku ci nekk nag dañ lay nangul ce choix. Donc sant Yàlla nag mooy waral que tey jii ñu dem ba mën a bokk ci album Youssou Ndour. Sant Yàlla moo ñuy dimbale ba ñu mën a dem ci bokk ci def lu mel ni ab suite album Omar Pène. Sant Yàlla mooy nga mën a def bari bay créer ay jeunes talents yoo xam ne que ñu ngi leen di dégg partout ci àdduna bi, te ñu ngi ciy am Yàlla, donte que ñun su ñëwuñoo ak ñoom kayit, mais ñu ngi jël suñuy propre xaalis, suñuy propre moyen pour def fexe àdduna dégg la, nga am loo dugal ci sa poche pour yóbbul say waajur.
D'accord. Alors c'est vrai que naturellement rangé wu ma question, mën naa la sànni trois, mais pour may la un peu nga mën a comprendre li ma bëgg a laaj. Léegi dañu gis album Wally Ballago Seck bi génn na, mais si biir album bi dañu gis ni communication bi dañu ko basé wala dañu ko focus ci disque d'or. Au delà de disque d'or bi ñuy njort ni mën na ko am, gisaguñu si album bi def ba mu génnee ba morceau boo xamante mën nañu sentir ni lii mën na def hit. Pour yow, lan dañu war a focus ci disque d'or de trop, wala dañu war a xool lan lañu mën a def ba Wally am au moins benn hit? Ndax hit bokk na si lii indi disque d'or aussi.
Bon, de toute façon Yàlla na ko Yàlla maya, parce que vraiment man sama album bi war a génn le 1er décembre, papaam jour bi mu ci waree woy, jour bi mu génnee àdduna la ci waroon woy. Maag sama mag yee àndoon en dehors de musique. Wally sama rakk la, te li ma yéene ñi may àndal, loolu laa ko yéene. Yàlla na ko Yàlla may lu raw sax disque d'or, parce que lu ne mën na am, parce que àdduna gëm-gëm rek la. Mais ci sama expérience bu ndaw, ma am expérience nag Bu bari sax. Disque d'or kenn du ko annoncé. Disque d'or, man ci man laa wax de, parce que def naa Island Record 18 ans, maanaam les maisons de disques yi nekk ci àdduna bi yëpp. Xam nga, tey jii man mën naa génn sama album, Alilo mii gëm ma, jënd 1000 CD, kii jënd 10 000 CD, Hilaire jënd 10 000 CD. Maanaam loolu amul ci tubaab yi. Maanaam il faut ñu gën a bàyyi xel sunu mag yi nga xam ne que jiitu nañ ñu aussi tamit ci musique, ku mel ni Youssou Ndour, ku mel ni El Hadj Baba Maal, ku mel ni Ismaïla Lo. Donc ñooñu aussi tamit jaar nañ ci ay maison de disques yoo xam ne tey jii da ngay gis ne que tey jii su fekkee ne que même Grammy Award, du ma tudd tur, mais leer na Hilaire mi may wax, ñun mos nañ jouer Californie, am benn nit bu ñëw seet si Baaba Maal fi ñu nekkoon, ne ko dañoo bëgg annoncé ne que da nga am disque d'or. Xamuma fu ñu ko fabriqué. Jour boobu li gën a tax ma naw Baaba Maal, man ba fi may wax ak yow nii, loolu bokk na ci. Ñu ñëw gis suñu maison de disque, àndandoor ak ñun ñëpp ak yeneen mbooloo ñoo xam ne jógee nañ fu sori. Su ma juumul, jour boobu Virgin lañ jël, benn compagnie bu tudd Virgin. Ñi fees ci avion bi ñëpp ba ci Carlos Santana dañ ñoo seetaan si ci concert boobu. Baaba Maal ne ko man disque d'or suñ ma koy jox, ci sama liggéey lañ ma koy joxe. Sama niveau dépassé na maanaam nit di ma seet si ne ma dañ lay jox disque d'or. Maanaam jour boobu dama ko naw ci kàddu boobu. Et mais suñu sañoon nag, ñun fii ñu dëkk Sénégal, yàlla na xale yépp am disque d'or, parce que nag nit sooy wax da ngay wax li nga gëm. Ku sañoon fi nga dëkk ñooy raw ci musique, te aussi yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ñu raw ñépp ci musique. Lépp ci gëm-gëm la rek. Bon, je pense que loolu nit ku nekk ak sa gëm-gëm la rek quoi.
Événement bi ko wax ba xoolee da ngay focus ci li nga xamante ni da ngay naan hommage ki nga xamante ni mooy El Hadj Mansour, suñu maam bi, ñaan ko gudd fan. Est-ce que personnage am, la personne, ndax dafay feeñ ci scène bi, ndax dafay feeñ ci décor bi, ndax dafay feeñ ci spectacle bi, maanaam tenue yi en fait?
Waaw, mais loolu du ñàkk. Xam nga, liggéey bi kenn ku ci nekk dafa am loo res. Tey jii Bakane nekkatul benn nit boo xam ne day jóg rek automatiquement décider def li mu war a def. Donc y a directeur fii, y a sama manager Omar, y a Sophia, y a Padros, y a Kawndig Seck, y a madame Seck, Maymouna Ndiaye, keneen ñeneen ak ku ci nekk day wax sa idée li ñu war a teg. Ah, ñoom Babacar Ndiaye, Babacar Seck, sama doom yi, ah ñoom Abou Sala. Donc ku ci nekk génne say idée, parce que du ma xeeb idée kenn. Ñu xool ba li ñuy teg suñ ko tegee. Matar Diop suba teel, sama rakk ji, dafay am ay idée ne ma doxaleel nii grand, nii laa bëgg a kii. Donc loolu mbooloo moo koy def. Donc je pense que mbooloo su fekkee ne que Yàlla def na ñu mën a waxtaan ba déggoo am rek, dinañu réussir fi ñu war a dem.
Alors salaamaaleykum Bakane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu famille bi nga toogal yëpp, ñoom tamit di nuyu bu baax a baax. Alors sama première question mooy damay xaw a relier tuuti Ouzin.
Présentez-vous.
C'est Mamadou Seck.